Tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Xalaas, suñu journal fait divers fii ci RFM. Jaajëfal Aliou Ba mi nekk ci machine bi, jaajëfal Yacine Pouye mu nekk digital bi, dellu di leen nuyu, di rafetlu bu baax a baax confiance bi ngeen am ci émission Xalaas, am ko ci rajo Futurs Médias. Suñu journal fait divers Xalaas, ma ci ànd ak Passe Partout. Sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay delloo nuyoo Ndiaye, di la ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, Sénégal yëpp, ñi ci réew mi, ñi ci bitim réew, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Ñaanal jàmm partenaires yi, ñaanal leen, ñaanal jàmm waa Sénégal ci partenaires yi. Ñu tàmbalee ak Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal di waaj lu doy waar ci été bi, promotion bu doy waar, mais également ay arrivage bu bees tàq ci lunettes yi, lunettes yu mu mën di doon nag, ci cadre lunettes yi, ci monture de lunettes yi, ci accessoire de lunettes yi. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi leen di waajal lu rëy rëy. Optique Vision Plus Sénégal nekk fépp ci réew mi. Ku soxla ay information, da ngay woote ci 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gamme bu yéeme, bu baax, bu am njëriñ bi ñu naan Vite fait, nga xam ne gamme complète la. Loo soxla ngir sa bien-être, loo soxla ngir sa jàmmi kër, mi ngi ci gaamu Vite fait bi. Dalay toppatoo kaw ba suuf, di toppatoo sa biir kër. Gaamu Vite fait bi, bu ñuy lim yi ci nekk du jeex. Fu ngeen dem ci réew mi, muy boutique yi ci koñ yi, di ci marché yi, lu ngeen soxla ci gamme bi mën ngeen koo am. Lu leen jaaxal ci gamme bi, mën ngeen a woote ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Infinix mi indi téléphone Smart 7 série, am na Smart 7 Plus, am na Smart 7 HD, am na beneen bu ñu naan Infinix 30, Infinix Hot 30i. Téléphone bu baax, téléphone bu rafet, téléphone bu wóor, téléphone bu yam ci loxo, batterie bu dëgër, mémoire bu jaatu lool. Ci téléphone Infinix yi nga koy fekk. Njëg bu yomb nag. Ku ci bëgg ay leeral, da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñoom waa Infinix ñi ngi ñuy wax ne am na benn promotion bu ñuy waaj boo xam ne spécial Tabaski la ñu ko tuddee. Ñu jeexalee ak café Touba Jalibatu, di café bi neex, sell te jàppandi, sakkan teg ci. Café Touba Jalibatu, bu ngeen demee ci boutique yi ci koñ yi, mën ngeen ko laajte, ku ko ñam du ko bàyyi, mais également ci grande surface yi, grossiste yi. Seen numéro téléphone di 33 864 59 64 wala 77 539 29 00. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ay ca paas fu ñuy
Jaajëf Ndiaye Lomfor. Ndiaye, kii suñu benn jigéen la, suñu jigéen bu baax la. Khady Ndong, ci manifestation yi dañoo toj otoom, sàcc pochette am.
Muy ñaari coono.
Waaw, mais pochette ba nag amul xaalis, waaye ay kayitam ñoo te ne. Xam naa ne koo ko sàcc moom, bu gisee loolu da koy sànni. Permis daal, permis moo ci nekkoon, carte grise am, ticket assurance mi ngi nekk moom daal. Ñu ngi ko, parce que ci manifestation dañoo toj pare-brise oto bi. Mu koy yóbbu nag ak nit ñi nu ñu doon songee noonu, xamul ci ban diggante lañ ko roccee, diggante Wakaam daal ak ñaari tali. Waaw, ci turu Khady Ndong la nekk.
Mais ñi def loolu, bu ñu déggee lii, gàcce du leen jàpp?
Gàcce gu mat sëkk sax, gàcce gu rëy.
Ñi fekk jigéen ju góorgóorlu ba am otoom, xamoon nu mu ko amee. Xamoon ndax da koo leb, xamoon ndax jëkkëram a ko jëndal, xamoon ndax oto bu mu àbb la, xamoon ndax may gu njëkkam la. Ak oto ni mu nekkee sax ci doomu aadama, rawatina ci jigéen. Mu góorgóorlu ba am ko. Yow ngay nit ku manqué, ku waye di ku bon. Amoo dara looy def lu dul manifestation, nga dem song ko. Te yow xam nga ne la la metti ba tax ngay manifester, moom tegu la ko. Nga yàqal ko ko. Déjà mu war a dem wuti pare-brise. Nga jël ay papier dugal ko ci jaaxle. Ak am na de, nañ ko moytu.
Doy na wax daal.
Leneen lu ma la bëggoon a laaj, damaa dégg ñu ne internet bi ñëwaat na, mais xanaa daa demee boor.
Ah, ñëwaat na de, waaye rétabli gul carrément de.
Mais lii nag tooñ la.
Xaw ma nag, ñëwaat na daal, mais daal ñëwaatagul carrément daal.
Ah.
Ci ñu ciy liggéey. Mohamed, dafa am benn affaire bu ma la bëggoon leer. Vidéo bi xam naa jot nga ko.
Man nag yii paas.
Waaw.
Yàlla xam na ne du ma ko xool.
Li tax ma ciy leeral mooy daf ciy tudd Xalaas. Bu ko tuddul woon du ma ko leeral. Waa ji daf ma woo téléphone barki démb. Barki démb ci guddi, mu ne moom mi ngi dëkk Ñaning.
Ah, ma xool.
Mi ngi dëkk Mbodiène.
Astafirullah, am na ku ma ko yónnee.
Waaw.
Ma bloqué ko.
Parce que dama ko dégg ci biir wax ji.
Parce que liiruma ko.
Mu ne woo naa waa Xalaas.
Liiruma ko nag.
Effectivement woo na ma. Mais wax ji, wax li mu wax, engagé wuñu, concerné wuñu, amul luñ ciy confirmer ak luñ ciy dindi. Parce que daf ma woo ne mi ngi dëkk Mbodiène, dafa taxawoon barki dem ay 17 heures ci kaw tali bi pour dem Ñaning. Diggante Mbodiène ak Ñaning sorewul, boo koy paas 400 500 nga koy paas.
Mu ne benn oto moo ñëw taxaw ci ay tànkam, oto AD nii la ko waxee. Mu ne oto bi AD la, maanaam administration. Ni ko foo jëm, mu ne ña, mu ne ko yéegal mu yóbbaale la. Nee na mu yéeg fekk fa benn femme ak ñaar ñu góor. Nee na oto bi mu ñëwee ba ñenn ci la gëj a xam li xew.
Moom waa ji.
Moom waa ji li mu wax laay reporté. Nee na mu yeewoo ci benn salle bu mag. La ma fekk ci ay nit nee na mënu koo compter ndax bari ay góor ak ay jigéen. Nee na bi mu yeewoo mu gis nit ñi bari, ñu jox ko kaasu ndox mu naan. Benn gardien moo fa nekk, nee na gardien bi di génn fàtte tëj bunt bi. Nee na mu génn moom di daw. Benn xale bu jigéen topp ko. Ne ko doomam fi bàyyi. Mu ànd ak xale bu jigéen neen daw lu toll ak 1 kilomètre. Egg ci kaw tali bi. Nee na benn taximan jël leen indi leen ba jam ñaajo, jox ko 1000 francs, moom mu paas dem ñibbi. Bi ma woowee li la ma wax. Ma ne ko ndax dem nga police? Mu ne ma déedéet. Ndax dem nga gendarmerie? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko da ngay dem police nga déclarer ko, wala nga dem gendarmerie nga déclarer ko. Mu ne ma waaw. Fii laa ci yem. Ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg, dara wóoruma ci. Ni ma ko waxee nii noonu la ko waxee ci vidéo bi ba pare nag préciser ne woo nañu waa xalaas. Li mu expliqué nag man wax dëgg Yàlla man convaincre ma.
Tamit loolu dara nekku ci. Moom dafa am lu mu la wax ba pare ne wax na la ko.
Waaw.
Loolu koy garaawul.
Non, dama gis ñu ma koy partagé. Di ma ko partagé, di ma ko partagé, moo tax il faut ma leeral loolu.
Waaw, naa la fii réseau social mbedd la. Boo ci bañee gis lu la naqari, bul xool.
Jeex na.
Ñu dem bala ñuy sori, waa Génération Futur Média.
Waaw.
Dama leen di gërëm bu baax.
Suñu gars yi.
Dama leen di sant bu baax. Waa Génération Futur Média, oui, dama leen di sant.
Jar nañoo sant
En fait mosuma cee jug sax, mais dama leen di sant bu baax a baax.
Ñoom moo liggéey Kër Massar.
Am na suñu benn yaay bu tudd Mama Rocky. États-Unis la nekk. Mama Rocky su ma juumul sax Gambien la mais mi ngi Amérique. Ñi moom it ku sopp xalaas la.
Xaas àddunaa ko sopp.
Pape Ma ne ko Pape Fara yóbbante bi yegsi na.
Àddunaa ko sopp. Ah, Pape Fara ñu ngi maa ngi fàttaliku. Dañuy dugg d'abord ci li ñu doon wax démb, góor liggéey jigéen takk.
Maanaam góor dem ci sëriñ.
Liggéey Waaw.
sëriñ cu jigéen. Ba takk ko.
Waaw. Yow Ndiaye, fekk ku ñëw di génne ka mu bëgg 9 ans 10 ans. Nga ñëw ne ko naa la doxaan par force te naa la takk par force ci 2 semaines.
Mais xam nga ndax génnum 9 ans 10 ans aussi erreur la.
Waaw. Bato bu yéex a costé baaxul de.
Man su ma doon xelal jigéen ñi, dama leen dox buñ ko nangu. Génn 10 ans 9 ans génn moom bu baree ba bari.
Loolu carrière la de.
Non, bu baree ba bari. Bu baree ba bari. Warta weesu at.
Carrière la de. 10 ans. Waaye xam nga lu neex ci kii. Waa ji takk na ko force ci 2 semaines.
Ci 2 semaines.
Ñu am doom, seen kër tàkk.
Tàkk ci na.
Lakk quoi, lakk. Kër ga lakk ba jeex tàkk. Ba kër ga lakkee la sëy ba tas.
Baadu lañ ko téye ci biir kër ga lañ ko defoon.
Maa la wax li.
Moo tax paas am na boromi bopp yoo xam ne boo leen bëggee job.
Doo leen laal.
Ci chômé ngay mujj.
Billaahi.
Moom dafa am ku mu bëggante loon.
Waaw.
Am keneen ku jaar ci suuf sëriñtu ko.
Ci 2 semaines.
Ci 2 semaines.
Waaw.
Takk ko.
Waaw.
Mu dem sëyi.
Waaw. Ñu sëy 3 ans yooyu.
3 at.
Waaw.
Yàlla indi nattu kër gi ñu dëkkoon lakk.
Waaw.
Tàkk.
Waaw.
Bi kër gi tàkkee.
Sëy ba tas.
Ci la sëy ba tàkk. Est-ce que.
Déglu.
Ñu déglu.
Man dund naa ko ndax man doon génn ne génn naa nit ki presque ay 7 ans 8 ans moom rek lañ ma parce que ñoo bokkoon milieu bi doon liggéeyee mais bokkuñu woon service. Moom benn waaye boo xamante ne nag moom daf ma yàgg nopp. Benn jour muy waxtaan ak kenn si biti ne ko man de femme bi nekk fii dama koo nopp, mais kooku nag yii kooku daa am caractère de, mu ko daa am caractère du yéen ñëpp da ngeen ko ragal yéen góor yi, kii maa koy takk te bu ma nee naa ko takk naa ko takk. Mu ne ko ah, mu ko yow kii gëmoon dina la may kanam koo waxee mu ne déggoo li ma la wax, lu ne lu ma si jaaral lu ne dinaa ko ci def ko takk xale bi. 2 semaines la ñu xamante say 2 semaines te boobu may génne benn waaye presque 10 ans 10 ans wóor na Yàlla. Léegi Yàlla def 2 semaines lañu xamante say ñu sëy 2 ans et quelque. Après biñ sëyee benn moment sama kër lakk lakk ba jeex, dara génn, dara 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 génn. Ñu teg ci ay 3 jours ma toog mag samay famille yëpp, mu toog ne ma dama laa liggéey bi ma lay takk ndax fa damaa dem ñu ne ma nitu wërsëg nga, man ma dem def samay man ba takk la. Ma ne ko yaa def loolu, man dama tiit ba tontu ma ne pat bàyyi loolu mu jàpp ma lay kaf bi lakk bi amee noonu ba mu wax loolu une semaine lañ ci teg rek ci affaire problème bu ndaw lañ ci tere sëy ba tas. Mu leer na la suñu borom moo ko tas te li mu defoon lakk gi moo ko toj. Fu wax na la Yàlla tey ci gëmul dara biñ divorcé nag yàgg na Def na yaay ata ngi ne ñu divorcé boobu ba léegi sëyaatuma. Mu jaral ko lu ne di dem ci sëriñ pour bañ ma sëy feneen. Lu ne def na ko, ñëw na wax, mu ne nañ dellu, ma bañ. Mu ne waa man bu ma woon jëkkër doom ra laa ma ko am naa doom bootuma sëy ak yooyu commencé expliqué. Day dem fu nekk di ma yàq pour bañ ma sëyal lu ne. Dem na fee nag di ma liggéey. Bu mu demee foofu nata kooku daf maa xam. Moom bi mu koy woo appel, waa ji tam woo ma appel, may dégg ndox mu faaji lu muy wax. Naka la bëgg nga liggéeyal ma ko. Su nanguwuñu dellu bu mu sëyaat ak keneen. Pour wala am na góor yoo xamante ne du la jëriñoo, keneen du la jëriñoo. Te mel naa ko lu ma neex, maa ngi liggéey sama liggéey, matalewu ma lépp de, mais kenn du ma gis sama yaram. Loolu sant Yàlla, yal na Yàlla dolli sutura la moo jëriñoo. Sant bi day jékki-jékki nag barab suñu kër te buy dugg sama néeg du fëgg, wala mu bàyyi ba ma liggéey mu ne doom jëlee sees dugg sama néeg def fa lu mu fay def. Suñu waa kër dañ ko daan bàyyi parce que da doon wax na doomam lay sa divorcé moom yàgg na, moom yàgg na. Man ba léegi ne ma jëkkër, mais moom da koo jaral lu ne, lu ne lay def.
Dégg nga. Dañuy sëy sëy yu naturel.
Loolu nag moo jafe ci, waxuma sax Sénégal, mais ci Afrique.
Waay.
Xam par exemple boo demee ci réew yi tugal yi, ñoom bu ñuy sëy, muy ku góor ki ku jigéen ki, mbëggeel lañ ciy jiital ak sincérité. Mais fii Sénégal ay gis ñu naan la wéy seen wërsëg ànd na, wala nga ne wéy du ma ko takk parce que dafa gàtt, wala ñu ne wéy moytul jigéen ju njool. Dem nañ balay wax naan la non grave, parce que su ma ko waxee ñi mu dal dañuy mais nañu bàyyi critères yooyu ñuy takki nit.
Ay waay, ay waay.
Sénégal ngay dégg ñu jigéen bu gémmiñ bi yaatoo boroom wërsëg la, te chaque jour nga gis fi boroomi alal yoo xamante ne ji seen gémmiñ yaatuwul. Chaque jour nga gis fi boroom gémmiñ yu yaatu yoo xamante ne ji dara amuñu ko. Léegi ñoom loolu ñuy wax noonu fu ñu ko teg?
Ñu ne ku gémmiñ ngi yaatu.
Boroom wërsëg la.
Kan moo wax loolu? Ci góor ci jigéen.
Aada aada, man ci jigéen lay xam.
Mais loolu ci góor ci jigéen la.
Ah, xam nga ne loolu tey fii tey mën naa la limal ñu Yàlla jox teraanga ñoo xamante ne ji bin meluñu noonu.
Man tamit mën naa joxoon ñu Yàlla jox teraanga ñoo xamante nii ah macha allah de.
Waaw, mais parce que Yàlla moo ñu bindee noonu.
Waaw.
Nañu bàyyi yooyu ñuy dugal ci, gis nga sëy moom dama lay wax pas ñaar yii moo koy yanu.
Waaw.
Bi ci njëkk mooy mbëggeel, beneen bi mooy sincérité.
Dëgg la.
Mais leneen luñ ci laxas, intérêt dugg na.
Waay waay dëgg la.
Te ab ànd moom bu ci kalkin ànd amee rek, la sang bu tedd ba doon wax Cheikh Abdoul Ahad nee na ñaar bu ñu àndee di wut Yàlla te jubawuñu, am na ku ca Yàlla yitteelul.
Wala ko ci faalewul Yàlla.
Ñaar bu ñu nee dañuy sëy te mënuñoo juboo, am na ku ca sëy yitteelul. Ñu dem.
Sama xel daa am ci ku mu dem waaye xaaral noppi rek. Façon maa ngi nuyu Youssou Ndour di ko ziar bu baax. Waaw. Ndiaye. Ndiaye, ndaw si dafa am première partie, am deuxième partie. Dafay ñëw ci première partie bi, benn waay bu mu dajeeloon ci benn pressing. Maanaam dafa dajeeg moom, waa ji di ko laaj benn pressing ci koñam.
Pressing mooy fi ñu fóote yére.
Fi ñuy fóotee. Ndaw si expliqué ko. Waa ji mel ni ku xawul xam fi secteur boobu. Ndaw si jiitlanteeg moom ci otoom ba won ko pressing fu mu nekk. Waa ji gërëm ko, sant ko, waxtaan ak moom, ñu échanger ay numéro ñoom ñaar.
Bala ngay sori, damay bañ a fàtte.
Waaw. Waaw.
Am na benn phénomène bu gaa yi jël pour di ci triande.
Muy?
Dañuy ñëw yor téléphone def ko mais lii bu nekk sa wet am ku ñuy waxal. Mel ne kooko da leen di laaj. Ñu ne ko may ma tuuti, May ma tuuti, dafa am ku may waxal, ñëw aborder la.
Ma laaj kii.
Bu la waxee dafay def maanaam link ci lim doon wax téléphone ak lim la soxlaa. Maanaam du genre waa kër gaa ngi koy xaar wala waa hôpital la koy woo, ñoom la doon waxal téléphone, fekk ki koy woo téléphone ak moom ñoo ànd.
Ay dóorkat lañ.
Bàyyi leen, bàyyi bu leen jox xaalis. Parce que boo xasee ba tegoo ak ñoom loxo da ngay yàqule.
Merci Ndiaye. Merci Ndiaye.
Jamono bi toll na foo xamante ne ji sarax mag moo xamul sax wóoratul. Néew ma bu ñu sarax mag de, mais dama ne sarax mag moo xamul sax wóoratul.
Bu ko def. Ndiaye, bu ko def.
Ñi yalwaan xam nañu leen. Ñi jamono jàpp tënk-tënk jamono jàpp leen ba ñu toog di tàllal loxo pour mën a am lu ñu suturloo, xam nañ leen, am nañ fu ñuy nekk. Mais kii dajak yow di la tegali dil, sama jabar a def lii, sama dooma def lii, dañ ma génne location, may ma ndox ma naan, bu leen leen jox.
Kii de bu la déggoon balaa ngay wax lii du dugg ci lii.
Ah. Ñu dugal gaaw.
Ci explication rek de.
Waaw.
Waa ji di ko woo téléphone, di ko laaj xaalis, muy jël di ko jox, di jël di ko jox.
Te lépp a ngi tàmbalee ci bi mu koy laaj fu pressing bi.
Wóorum fu pressing nekk. Léegi li neex mooy daf koy expliquer ci première partie, mais deuxième partie bi, fi ko waa ji jàpp fa lay ñëw. Déglu première partie bi.
Une situation difficile ba nga xam ne tey dem naa ba sama santé mi ngi commencé en pâtir. Dama liggéey góorgóorlu sax ba nekk dans l'auto-entrepreneuriat di liggéey. Bés dama dem di raxas sama oto, ma dajeeg benn nit ba nga xam ne daf maa ba demande ma service. Dama am fu ma laajoon pour dem fóot ay yére, ma indiqué ko, mu teg fa ay yére, man ma continuer ñibbi. Avant may dem sax mu ne ma: yow di nit ku baax nga, sant ma, gërëm ma ak yooyu, ne ma jox ma sa numéro ndax yow ku baax nga. Ma jox ko sama numéro. Le lendemain mu woo ma, mu ne moom xamatu fan la fóotkat bi nekk, parce que mën naa ko indiqué waat presque ma indiqué ko, mu tourné en rond ba sonn. Mu woo ma, mu ne moom muy tourné en rond, xamul fan la ba tey. Comme que foofu soriwul sama kër, ma jóge sama kër, ma yóbbu ko ci pressing bi. Mu ko yóbbu ci pressing bi, mu récupéré ay yéreem, sant ma, gërëm ma. May ñibbi, mu ne ma: ban côté nga dëkk? Ma ne ko côté bi. Mu ne ma: fan laa jaar pour génn ci VDN bi? Ma continuer, ma ne ko nañ dem, topp sama ginnaaw. Mu topp sama ginnaaw, ñu dem ba ci koñ bi, ma won ko fi muy jàdd, man ma gaare sama oto. Mu ne ma: xanaa fii nga dëkk? Ma joxoñ ko fi ma dëkk, ne ko fii laa dëkk. Waaw. Mu ne ma: su ma ñëwatee fii de dinaa la seet si incha Allah. Ma ne ko amul benn problème. Mu dem, ma dem. Waa ji bi ma ko joxee sama numéro, ci la commencé day jékki-jékki woo ma. Bu ma woowee ne ma jox ma nangam, ma jël xaalis jox ko, di ma laaj xaalis, di ma laaj xaalis, ba mu jóge j'ai épuisé mon compte, j'ai vendu mes biens. Di ma ko jox daal bari na ci xaalis. Bi ma demee ba nga xam ne amatuma lu ma ko jox, sama sœur ñëw vacances sama kër. Bi mu ñëwee sama kër benn jour, ma woo ma ne ma nag jàpp ci xaalis ma lépp sama sœur. Sama sœur ne ma: yow fan yëpp dama lay gis nga yónnee sa jànk bi muy def ay transfert, xaalis bi ngay kii nii pour lan la? Ma ne ko man de dafa am kenn ku ma koy laaj. Ba mu ne ma: kan moo la koy laaj? Ma ne ko benn waay. Mu ne ma: pour lan la? Ma ne ko moom daal nee na naa bu ma laajee dama ko jox, nee na naa ko jox, jox naa ko. Mu ne ma jox ma numéro, ma jox ko numéro bi. Comme que gisoon na waa ji di ma persécuté ci téléphone bi, di ma woo sans arrêt, mu jël téléphone bi daal ne ko man de kii dafa ne yoratu xaalis, man lay leb xaalis, xaalis bi maa leen ko jox, mais est-ce que xaalis bi mën nga ñu wax pour lan la? Waa ji ne ko yow loolu sa yoon nekk su jox delloo kii téléphone bi, li ñuy def kii lañ ko sekkal. Mu ne li ñuy def kii lañ ko sekkal. Sama sœur bi ne ko du ma la jox téléphone bi tant que expliqué wu ma lan la, parce que man lay àbb xaalis. Mu ne ko mais sa yoon nekk si. Sama sœur jël téléphone bi jox ma ko. Bi ma ko joxee, mu ne ma kii lu tax ma di ko dugal sunu affaire, commencé kaas, commencé saaga ndey, mu nekk mu di ko wax. Sama sœur dégg saaga ndey puisque ci sur le haut-parleur. Sama sœur jël téléphone bi menacé ko, mu gaawantu coupé. Bi mu coupé, ñu dem, sama sœur ne ma nañ dem brigade de recherche ñu porte fa plainte parce que lii wóorul. Ñaata ko jox xaalis? Ma woon sama sœur transaction yëpp ni ma ko doon joxe xaalis sur Wave, sur Orange Money. Donc ñu dem porter plainte brigade de recherche. Depuis ñu correcté ba tey laa fa déposé sama plainte. Localisé nañ ko waa Dakar, transféré nañ dossier bi à la zone bi nga xam ne ñoom ñoom compétence, mais il s'est rien passé. Amul lenn la nga xam ni kii nañ ko ci à part waa Dakar daal ñu ngi woote foofu de temps en temps, woo waa brigade localité bi mu nekk, ñu ngi woo brigade boobu, mais jusqu'à présent daal il n'est pas inquiété. Ba léegi nag ñu ngi ko ne di opérer parce que am na keneen ku ma woo nga xam ne ku dëkk zone boobu la, ne ma man da diw dama laa géntal, dama la doon xaar nga feeñ ci, donc dama gis ne yaa ngi ci ay jafe-jafe, dama la bëggoon jàppale. Ma ne ko man xaw ma la. Ma coupé sama téléphone, mu woo sama sœur. Donc sama téléphone sœur jot na ko récupérer ba sama sœur da ko woo plusieurs fois, donc récupérer na numéro bi ba jox ko keneen, ba kooku commencé woote moom tamit. C'est quelqu'un nga xam ne mu ngi opéré. Ma ci addu parce que tey tout le monde est vulnérable, c'est-à-dire que c'est des gens yi nga xam ne mystiquement ils font des choses yi nga xam bu ñu la approché dootoo maîtriser sa bopp, dootoo mënati dara sa bopp, tu ne jouis plus de tes facultés, c'est-à-dire tu les obéis à l'œil et au doigt. Te société bi ñu ngi négligé la nga xam ne ça détruit, ñu ngi détruire nit ñi, parce que man ma vie est presque détruite. Sama liggéey doxatul, am naa ay bor, mënuma ko fay, amatuma ressource, yàqu sama lépp yàqu na ci. La police judiciaire tamit xam ne tey am na la nga xam ne loo muus muus, loo bañ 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 ko la truandé, tu es à la merci de ces gens là, dans le sens où bu fekkoon seen intelligence rek la ñu utiliser. Ñun jàng nañ émission yi ngeen di def, yee nañu ba yee ba nga xam ne pour que nit ñëw noonu sax aborder la day difficile. Mais kii def fi ma fekk yor oto, il était bien habillé, nekk nit ku correct, mosuma woon xalaat ne nit ku mel noonu dina mën a capable def lii. Te tey xam nañ fi mu nekk, mais kenn jàpp ko te mu ngi continuer di opérer, mu continuer def li ñuy def. Ñu ngi teg ni préjudice yi nga xam ne kenn mënu ko dabu ci àdduna. Man bopp je suis à genoux très, je sais que je vais pas me relever parce que tey bu ma lii bu ma ci dof wala feebar wala leneen fekkul sax dama koy sant Yàlla.
Léegi Ndiaye, balaa ma la jox damay préciser ñaari affaire.
Ndeysaan.
Ki def affaire bi, identifier nañ ko, localiser nañ ko, mais yoon tegu ko loxo. Moo tax dañu téye identité pour l'instant fii ba semaine prochaine, fekkente ni yoon réagir gu ci wala moom réagir. Beneen bi mooy ci wax ji Ndiaye, dama lay féliciter di la remercier. Xam nga lu tax? Ci wax ji déggoo benn yoon mu ne waaj jox na ko mu sangu, jox na ko mu naan, wala jox na ko mu takk. Man nag loolu jaaxal ma, ma laaj ko ne ko ndax mosulaa proposé mbirum sëriñ? Mënu ma déedéet, mais ñëw na sama kër balaa mu may laaj dara, ñëw na sama kër añee fa, fekk may waaj a déménager, jël sama yenn yére yi di ko may sama jànk. Mu ne ma moom dafa yore ñaari jabar, su ma amee yére yu may maye naa ko jox, mu jox ko ay jabaram.
La ilaha illa.
Mu jël ay yéreem yu mu sol ba pare Ak ay rideau ki yooyu jox ko. Fii nga toogoon di ko wax, fii nga toog di ko wax, Abba mi ngi toogoon fii. Nii.
Mais yow, femme bi li ko dal seddul de, te nga ne des na.
Des na deuxième partie bi.
Ci moom li mu dund ak waa ji.
Li mu ko jot a yóbbul ci maanaam transaction yi nga xamante ne lu ñu mën a prouver la rek.
Waaw.
Toll na ci presque 8 millions. Bokkul ak ni mu daan ñëw di gaare, muy jël liquide di ko jox.
Ci Yàlla.
Njaay, foog nga ñëwaat ci mayewum yëre yi nga sol ba pare di ko maye. Ak ñi ngi koy may, surtout koo xamul.
Waa déet, mais ba ñu yegg foofu kay, dañuy wax ci avenir u femme bi nga xam ne moom.
Moom laa la wax, loolu mi ngi ci loxoy gendarmerie, dinañ ci ñëw parce que dinañ ko topp, waa ji localiser nañ ko. Est-ce que nag fee yi aussi tamit, maanaam doo xam sax noo ko mën tuddee.
Mooy ba altine ak jàmm.
77 150 17 17.